Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa ashaabi ajmahin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Ñu ngi tàmbale suñu wax ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ngëneeli bismillahi rahmaani rahim ak barkeem ak tawfiixam ak i xéewalam ak mboolem li ci nekk ci ay njariñ. Ñu ngi dellusiwaat ci seen jotaay bii di njariñi bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla def ci réew mi, defal ko bépp jullit, di ñaan itam képp koo xam ne du jullit ba noppi di pexe loo xam ne day yàqal doomu aadama yi seenu dund ci kaw suuf, Yàlla na Yàlla sunu boroom naxasal ay pexeem te indi jàmm ci réew mi. Ndax ko xam dara xam nga ne am na ñuy pexe ngir yàq dundu nit ñi, am na ñuy pexe ngir teg nit ñi musiba, te loolu dara waralu ko lu dul seenu bew ci kaw suuf ak yaakaar gun yaakaar ni mën nañ dara wala sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla na Yàlla naxasal seeni pexe. Mbokk yi, waxtaanoon na yéen ci bismillahi rahmaani rahim, yaakaar naa bii mooy juróom-ñaareelu jotaay bi. Waxoon nañ leen bismillahi rahmaani rahim yi ni ko suñ borom wàccee ci sunu maam Aadama alayhi salaam, ba mu di ko jàng lu bari. Kon loolu day wane ni warees na koy baril di ko jàng, ndax bu mu koy jàng ci la ko sunu borom jéggal bàkkaar boobee mu defoon ci àjjana te Iblis dugaloon ko ci, jéggal ko mboolem bàkkaaram yépp yépp yi njëkk ak yi mujj. Ginnaaw bi la ko suñu borom yëkkati ci moom, wàcce ko ci Seydina Nuux alayhi salaatu wasalaam, moom itam moo bari lu mu koy jàng ba suñu borom musal ko ca gaal googee nga xam ne ba mu ko jàngee rek ca la gaal ga teer. Sunu borom yëkkati ko wàcce ko ci Ibrahima, moom itam mu bari lu ko jàng, sunu borom musal ko ca sawara wa, sawara wa sedd guy ci moom. Ginnaaw ba it suñu borom wàccewaat ko ci Seydina Muusa alayhi salaam, suñ borom defal ko ci jàng gi mu koy jàng mu not ci Firawna ak ñi mu àndal ñëpp. Suñu borom subhaanahu wa taala wàccewaat ko ci Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, jinne yëpp topp ko téggal ko ci jàng gi muy jàng bismillahi rahmaani rahim. Te mboolem liñ ci wax, képp koo xam ne bareel nga ko di ko jàng te ànd ak sart ya, di nga dem ba am ci loo ci bëgg rek di nga ko ci am ak loola ci suñu borom jagleel. Kon Suleymaan ci bismillahi rahmaani rahim ci la note ñoñam yooyu, not mboolem njanaaw yi ak jinne yi ak saytaane yi ak lépp lu nekk ci kaw suuf. Ci la ko suñu borom xamale it waxu njanaaw yi ak lépp lu ne ci kaw suuf ba ci ngelaw li. Suñ borom subhaanahu wa taala bismillahi rahmaani rahim, képp ku nekk ci kaw suuf suñ borom yebal la fi wala mu bëgg laa dimbali wala nga nekk mu jëddit, faaw suñ borom yëkkati bismillahi rahmaani rahim teg ko ci sa loxo ngir nga di ci àttewoo, mu nekk secret bi nga xam ne ci la yonent yi di def seeni mu'jiza, ci la yonent yi di not noonu Yàlla yi suñ borom subhaanahu wa taala. Ndax Suleymaan lépp lu mu bëggaan a def rek ci loola topp Yàlla suñ borom, bu jàngee bismillahi rahmaani rahim daal di ko ci am na mu ko bëggee. Ginnaaw bi la ko suñ borom subhaanahu wa taala wàcce ci Xiisa alayhi salaatu wasalaam, mu ci gisal ko gumba ci jàng gi mu koy jàng, di ci faj ko amee siti, di ci dekkal ku dee, di def lépp lu ko soob te soob Yàlla ci bismillahi rahmaani rahim. Suñ borom subhaanahu wa taala wàcce ko ci moom nag, ginnaaw bu mu ko yëkkatee ci moom, wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu nekk ak ubbiku gu mag ci moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sunu boroom giñ na ni bépp jullit bu wax bismillahi rahmaani rahim ci mbir mu mën a doon, faw loolee am barke. Képp ku ko wax ci xaajo ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, aajo jooju faju ak aajo ju mu mën a doon nag. Kon warees naa gëstu ci bismillahi rahmaani rahim, gëstu ci secret yi ngir mën di ci faj aajo ju mu mën a doon. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àjjana am na fa doj wu tudd doju yërmande, muy jabalu raxmati. Am na tabax bu rëy bu ca nekk bu ñuy wax xasrul islaam. Tabax boobee am na tabax bu rëy bu ca nekkaat ci biir am néeg bu ñuy wax baytul jalaal. Tabax booba am na 12 bunt. Waxoon naa leen 12 dafa bari lum làmbool, waaye bunt bu ci nekk rek yaatoo na ci yaatuwaay doxub 100 at. Bunt yooye nag deesu ko tijjil mukk ku dul kiy wax bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi la ko sun borom subhaanahu wa taala wàcce ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, ginnaaw bi mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bi nga xamee ni tase naag noonu ci tund Jeewal, suñ borom mi ngi ko musal ci pexey noonu yee. Ku ne xam na histoire ba, ndax dañ ko bëggoon a yóbbu te mu bëgg a fanaan booba. Suñ borom ci bismillahi rahmaani rahim la ko musale ca boobee, ndax am na bayit yum ci bind wax ni: wa ba'dama laaxul lazina xarajo li daarihi wa fi sudurim xarajo saaroo mahan li saaroo mahan naxwal wasiril musrihin wa hinda waxtil xasri salloo xaasihin wa ba'dama laaxaahu salikal wasir wa xawlahul jawsu wa fihim man yasuur wa jaha wajhahu ilallahi alkarim dunal wasiri li yanaala maa yurum mubasmilan xamsina saa tadarruhi liman mata yakbit xaduwan yusraxi wa xarajal wasiru musrihan ila haajatihi wa baata summa zaila. Sëriñ bi wax ni bi mu taseeg noonu yi, suñ borom mi ngi ko musal ci 50 bismillahi rahmaani rahim yum jàng. Waaw, ndax noonu ñooñu dañoo amoon ak xat lool ci moom ak ñàkk yërmande, waaye mu wëlbatee kanamam jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, Yàlla suñ borom tàbbal am tiit ci seen xol, seen jiit loolee wëlbatiku ni ci yeneen aajo, ñu fanaan foofu ba bët set. Kon bismillahi rahmaani rahim bokk na ci mbóot yi nga xam ne Seexul Xadim ci la not ay noonam, ci la faagaagal ay noonam, ni ko yonent yi ko jiitu woon defe woon. Moo tax Sëriñ Tuubaa bind na ci ay téere yu baree bari, lu mel ni Fathul Karim ak yeneeni téere. Boo demee ci Majmuhun Nurayni am na yum ci indi yu bari. Su ko defee itam, ginnaaw bi la bismillahi rahmaani rahim mi wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, Sëriñ Tuubaa jox ko ko, joxoon ko ci ndigal ci aw sas boo xam ne da ko ci daan def saa su ne, ba sëriñ bi rafaatale ko mbootum bismillahi rahmaani rahim. Moo tax bari na lool lu wutee ak gaay yi moom maam Cheikh Ibrahima Fall, bari lool ay jagle yoo xamante ni bii mëneesu koo lim, te lépp ci bismillahi rahmaani rahim yi la ko daan defee, ci la ko amee comme ni ko yonent yi jiitu woon amee. Kon bismillahi rahmaani rahim mooy li nga xam ne mooy secret bi tey jamono ji, nga xam ni képp ku nar a nekk xutbu faaw nga yor ko ci sa loxo di ci doxal jamono. Bokk na ci ngëneeli bismillahi rahmaani rahim yi ak lenn ci ay mbootam ak jagleem. Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bismillahi rahmaani rahim yi mooy ndey alquran, mooy sabxul masaani. Nee na bismillahi rahmaani rahim mooy sabxul masaani. Li ko waral mooy daal làmboo maanaay alquran yépp, ndax jublu gi day xamal jaam bi fa nga jóge ak fa ngay dellu ak li nekk ci diggante bi.
Te mooy àdduna. Ànd ak nag li ci nekk ci tagg Yàlla subhaanahu wa taala ak woo ko ci ak màggam ak meloom ak xéewalam yi nga xam ni kenn mënu leen a melal ba tudd seeni dayo. Moo xam xéewali àdduna la wala muy xéewali ëllëg te muy àllaaxira yi nga xam ne bët mësu leen a gis, nopp mësu leen a dégg, xol mësu leen a xalaat. Boobee muy xéewal yooyee la ca gën a màgg mooy xool jëmmi Yàlla ji suñu borom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam ba ko ndeyam yóbboo ca daara ja muy jàng, dañ ko wax ni ko neel bismillahi rahmaani rahim, mu ne luy bismillahi rahmaani rahim, mu ni ko xamma ko. Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam ni ko baagi mooy taarub Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax baag bismillahi rahmaani rahim baagi lu yéeme la. Siin gi mooy ak kaweem moom sun borom, miim gi mooy ak nguuram, Allah mooy ki moom buur yépp, arrahman mooy kiy yërëm bépp jaam ci àdduna, arrahimi mooy ki yërëme ci àllaaxira. Am na ci nit Yàlla yi subhaanahu wa taala ko wax ni mboolem téere yooyu yépp dugg nañu ci biir alxuraan, mboolem alxuraan yépp dugg na ci biir faatixatul kitaab, mboolem faatixatul kitaab dugg na ci biir bismillahi rahmaani rahim, mboolem bismillahi rahmaani rahim itam dugg na ci biir tombu baagi. Kon baagi lu yéeme la, ci la lépp nekk. Kon xëy na day xamle ak wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, ki nga xam ne mooy làmboo lépp te mooy li ëpp njariñ muy wéetal Yàlla. Am nañu ni lépp mi ngi ci baagi, ndax li ñu namm ci mbindeef yépp mooy yegg ci seen boroom subhaanahu wa taala, te baagi mooy jegeel nit ki boroomam. Kon loolu dana soññ ñuy wérd bismillahi rahmaani rahim ci ñuy seetantal baat yi, donte lim bi ngay wérd dafa bari nga wàññi ko ba man di tudd baat yi bu baax a baax a baax, dana tax nga gën cee mën a gaaw a jariñu. Wax nañu ni am na koo xam ne baayam daa amoon ak kees gu rafet, daal di koy rafetal lool. Saa su duggee ci biir kër gi fóon ko, jël kees gi fóon ko, buy génn itam jël kees gi fóon ko. Doomam jooju daal di wax ni daal faaw daal mu jël tijjikaay gi xool ba xam li nekk ci biir kees gi lu mu doon. Ba mu ko defee jël ubbikaay gi xool, gis aw sagar boo xam ne sagaru sooy la wu weex ak benn tomb boo xam ne or la, benn tomb boo xam ne or la. Mooy wurus. Bi waajuram ñëwee mu ni ko damay gis ngay foon lii rek kees gi saa su ne, te xool naa ko te gisuma dara ci lu biir lu dul benn tomb ak sagar. Mu ne ko tomb bii mooy tomb bismillahi rahmaani rahim yi, ci barkeem lañu nekk. Nga xool kooku pas-pas bi mu am. Te loolu secret yu rëy da cee ne yoo xam ne ñi yëngatu ci lasraar xam nañ li may wax. Am na yoo xam ne kenn du ko leeral. Gis nga yenn jaaro yi ñuy def tomb or ci kaw, ndax am na jaaro yoo xam ne boo defut tomb or ci kaw boo ko takkee faaw sa loxo dagg, te boo juumee ba mooy Yàlla di nga yàqu àdduna yàq àllaaxira, te la ca gën a sedd mooy dof. Kon baagi lu rëy la. Ba tey itam nee nañu ña nekk àjjana bisub gaaw ci doxuk ndox, dexuk ndox gay daw ci miimuk bismillahi rahmaani rahim lañuy naane. Bisub dibéer ca dexuk lem Ngay daw ca miimu rahimi lañuy naane. Bisub altine dexuk soow ngay daw ci xeek Allah lañuy naane. Bisub talaata ca dexuk sàngara ngay daw ca miimuk arrahmaani lañuy naane. Bu ñu naanee ba màndi nag, dañuy naaw 1000 at ba àgg ci doj woo xamante doj wu rëy la, doj woo xam ne misk la. Ca ron nga am ndox mu fa nekk mu tudd ndoxum salsabil, mooy nekk ca ron nga. Ñu ca ndox moomee bisub àllarba daal di naawaat lu mat 1000 at ba àgg ci tabax bu rëy, ay lal yu yëkkati ku nekk fa. Ku ci nekk ci ñoom toog ci benn lal. Ñu indil leen ay naan yu ñuy wax zansabil. Ñu naan ca bisub alxamis, mu daal di taw ci seen kaw, taw boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko bind ca xaynul baax yi. 1000 at ay yére, 1000 at ay wurus, wurus bu ci nekk nag ak jigéen yor ko. Ñu daal di naawaat lu mat 1000 at ba àgg maqadu sidixin, maqahadu sidixin. Bésub àjjuma toog ci maidatul xuldi. Bu ko defee raxiqun maxtuumun xitaamuhu miskun daal di wàcc ci ñoom, ñu naan. Lii nag mu yin filim yépp, képp kuy jàng bismillahi rahmaani rahim te ànd ak sellal, tey moytu bàkkaar, tey jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, xamal ni lii yaa ko tax a jóg. Kon ngir bañ a guddal, tey jotaay bi gudd na, xam naa dañuy yem foofu ba ëllëg ñu continuer, te xam ni li des moo ëpp. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci ngërëmul Yàlla ak ngërëmul nit Yàlla yépp, ndax damay faral di wax ne nit Yàlla yépp benn lañ. Bu la kenn gërëmee, ñëpp gërëm nañ la. Boo merloo kenn, merloo nga ñëpp. Kon Yàlla nañ suñu borom subhaanahu wa taala defal ngërëmul nit Yàlla yépp, te ubbil ñu bunti xéewal yi saahiran wa baatinan, te def jàmm ci réew mi, te naxasal pexe saay-saay yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.